Mbokku Samagal TV, mbokku internet yi, ñu ngi fii ci 9e édition Alerte fii ci Touba, ñu koy defee fii ci Mbacké. Tey nag ñu taxaw ci bergerie boo xam ni soxna si ma taxawal moom mooy wax bi mooy ban bergerie ak kan moo ko géré ak li mu indi lan la. Kilifa soxna si, ziar naa.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar bu baax. Waaw, bergerie bii nga ñëw mi ngi tudd bergerie Yaa Awa, ñu ngi nekk Touba Daaru Minam.
Touba.
Touba Daaru Minam.
Yow yaay kan?
Maa ngi tudd Lalla, madame Kane. Ki moom bergerie mu ngi tudd Dan Kane, mu nekk sama borom kër, ma représenté ko fi di ko yoral xar yi.
Dan mooy borom bergerie bi, yow yaay Lalla di soxnaam, nga yor xar yi. Bergerie Yaa Awa kañ la taxaw?
Waaw, bergerie Yaa Awa moom yàgg naa taxaw, yàgg naa taxaw, mais ñu ngi dugg ci élevage bi dëgg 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 en 2012. Mais ñu ngi dugg ci élevage bi dëgg dëgg en 2012, mais moom yàgg na def ay sàmm ak yooyu noonu.
Yàgg na def ay sàmm quoi.
Waaw.
Mais laadum bi 2012, ça veut que bientôt 10 ans. Mën nga ma wax rek lu retour tuuti seen bergerie, bergerie Yaa Awa, yan sang ñoo fa jaar ak yan maal?
Waaw, bergerie Yaa Awa moom yaakaar naa ndaaraan yi ñuy tudd Sénégal yëpp jaar nañ fa.
Comme kan?
Comme am nañ fi ay sang macha Allah, am nañ fi ay sang Grand Rane, ay sang bâtonnier, ay sang macha Allah bu Pa Mansour Mbodj, bu Papi Dieng, yëpp am nañ ko fa. Yooyu yëpp jaar na fa. Waa am nañ fi aussi yu Saalum ak yëpp, macha Allah daal.
Mais yéen tey ba maal yi ngeen liggéey, ban maal moo ci gën a marqué?
Maal yi moom ñëpp ay géniteurs yu bien la wax dëgg Yàlla.
Mais kan ban moo la ci gën a marqué, ban nga doon xool rek fan ko?
Yëpp yëpp, mënuma différencier parce que ñoo ñëpp ay ndaanaan lañ.
Ay ndaanaan lañ. Mais tey ñan nga ma ci limal ñoo jàpp seen tur?
Ñoom ñëpp jàpp naa seen tur yi, mais xam nga boo dee liggéey moom ñoom ñëpp dañuy nekk en même pied d'égalité rek.
Mais nga wax ma ci seen tur yi quoi, kan ak kan?
Waaw, ku ci mel ne Bawol Bawol, kooku moom wax dëgg Yàlla liggéey nañu ak moom.
Ak moom ak kan?
Liggéeyu kii production yi mucc ayib sax def nañ ko ak moom. Waa ak maal bu tudd Chanel. Boobu doomu Grand Rane la waa. Mu ngi kër ga boobu tamit def nañ ak.
Instant mi ngi fa.
Mu ngi fa waa, ak benn maal bu tudd avocat, kooku aussi def nañ ak moom ay reproduction yu doy waar, macha Allah.
Macha Allah.
Aussi nekk yor nañ fa benn doomu xawsu bu tudd Ali Baba, mu ngi ci kër ga, ak yeneen daal, ak yeneen ak yeneen yu bëri, macha Allah.
Tey nga indi ma lan tey sa box bi ma fa gis benn jeune mâle ak ñaari femelle defe naa ak añal, noo ma leen di teg présenté?
Waa, jeune mâle bii ma yor nii moom mu ngi jógee Dakar, yàggul dara biñ ko recruter. Mu ngi tudd Ramadan, nekk doomu Jolof Jolof, nekk sët ci Renaissance.
Ñaata mois la am?
Moom mi ngi am 8 mois.
8 mois.
Waaw.
Ba ngeen koy jël ñaata mois la am?
Yàggul nag, yàggul.
Ba ngeen ko joué temps yi rek.
Yàggul.
Waaw. Femelle ba lay takk ko cax bu bële ba baat bi am noir mooy kan?
Bi kii mooy Marema, la championne. Kii moom kenn du ko présenté te ñëpp xam nañ ko. Moom Nekk doomu Bawol Bawol ak doomu Suwaadu aussi.
Moom ñaata mois? Ñaata mois la am?
Kii moom mi ngi toll ci ay 2 ans yooyu.
2 ans. Kañ ngeen ko yor?
Foofu la juddoo.
Yéen ko juddoo?
Waaw, foofu la juddoo.
Ah, femelle bi 2 ans, ñaata porte la fa am?
Am na fa 4 portées. Parce que moo jur kii, moo jur kii.
Ah bon, te duñu ay seex de ah?
Te duñ ay seex.
Duñu ay seex. Beneen femelle ba bële ca ginnaaw.
Kële moo ngi tudd Khady Diop. Khady Diop mu ngi nekk moom surtout ado la, parce que papa mi ngi tudd Xaar Yàlla. Moom Khady Diop la tudd, surtout kii la daal, surtout ado la moom. Foofu la
Borom robe bu ñuul bi.
Borom robe bu ñuul bi, kii doomu Marema mii la. Ak Ali Baba bi ma lay wax sax, surtout xawsu bi moo nekk kër ga, kii doomam la. Moom tamit mi ngi toll ci ay 10 mois.
10 mois. Foofu la juddoo moom.
Foofu la juddoo waa. Kii Yacine Buubu la tudd. Yacine Buubu. Moom mi ngi nekk doomu Chanel.
Ah, doomu Chanel.
Doomu Chanel la waa. Surtout Grand Rane la.
Jaajëf. Ñaata mois?
Kii moom mi ngi toll ci ay un an yooyu.
Ñaari mbote yi fi nekk, kan ak kan leen jur?
Ñaari mbote yii nii, Khady Diop moo leen jur.
Mooy seex lañ?
Ay seex lañ waa.
Kuy seen papa, Chanel?
Non, waa Chanel mooy seen papa, waa Chanel ay doomu Chanel lañ.
Ah, moo jur ko fet na, macha Allah, bergerie Yaa Awa.
Merci beaucoup.
Ana daan gëj na fi?
Dan waa xaw na fi gëj tuuti.
Dëkk ba di waar quoi. Dan ñu ngi lay nuyu. Soxna si mi ngi géré de bergerie bi moom, macha Allah, lépp rafet na, yàlla na Yàlla yokk.
Kon jox ma numéro bi, tegtal bi ak fa ngay nekk ci Touba.
Waaw, ñu ngi nekk Touba Daaru Minam. Bu ngeen ñëwee foofu, bu ngeen ñu woowee ci 77 190 75 85, incha Allah rek di ngeen ñu jot. Di leen wax ne am nañ fa ay jeune mâle yu rafet. Lu ngeen bëgg ci qualité xar rek am nañ fa yu rafet yu doy waar, macha Allah.
Jaajëf. Ana aw buru kër?
Mu ngi ci kër gi di moom tamit.
ñaare xar
Waaw, gis nga.
Yéen moom ay jàmbaar ngeen.
Merci beaucoup.
Kontaan nañ ci yow trop.
Merci.